La seule importance de notre vie. Théologie dafa ànd, spiritualité dafa ànd ak temporalité. Le côté spirituel dafa ànd ak le côté temporel. Ñaar yépp am balance, am équilibre. Lii su ma ko xoolee te xam ni ñun ñii, dans les différentes daïra, bari na ci ñoo xam ni ñu ngi nekk au chômage, bari na ci ñoo xam ni am nañu problème de scolarité ak ay difficultés ci seen njàng, bari na ci ñoo xam ni seen parents yi seen loxo jotul seen gannaaw, bari na ci ñoo xam ni problème rek la ñu feese, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ci biir Sénégal bi yépp nag. Te mbooloo mi am nañ ci ay docteur yu jógee ca université, am nañ ci ay agrégé yu jóge ca université, am na ci ay agrégé ci diine ak ci médecine, comme professeur Habib, comme soxna Umul Kulsum si bu sëñ Cheikh mi nga xam ni moom tam médecin la, biologiste la, docteur Habib nekk orthopédiste hors pair. Am nañ ci ñoo xam ni dañu nekk ay économiste, nekk ay gestionnaire financier, muy ku mel ne Mame Malick Sy, muy ku mel ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Jamil, nga xam ni macha Allah expert comptable la, xam ne luy audit interne et externe. Am nañ fi ñoo xam ni yeneen domaine mooy seen wàll, te ñu gis ni daayira yi daje bésu àjjuma, guddi àjjuma baax na, Yàlla na sax, mais nañu seet les vrais problèmes des membres de tous les daayira qui existent au Sénégal.
Xam nga Mansour, doguma la, mais waxdatul aqida.
Waaw.
Waxdatu dustur, waxdatul qibla. Waxdatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Te mënuñu fexe ba ànd.
Dëgg la. Sëñ Babacar nee na suñu amee benn aqida, muy benn pas-pas, muy diina l'islam, muy sharia bi ci islam ak sunna si ci l'islam. Sharia bi Yàlla tëral ko, yent bi saai sallam firil ko ko, nekk législateur bi ko doon expliquer nit ñi, muy sunna. Nee na su dee tariqa, bari na ñoo xam ne ñoo ko fi bokk, kuñ ko fi bokkalul tam ñoo bokk sallallahu alayhi wa sallam. Ni ki waa kër maam Cheikhul Khadim yi fi teew, ñuy njabootu maam Cheikhul Khadim, maam Cheikhul Khadim di suñu maam, ni ñu maam Alaaji Malik doone suñu maam. Ñooñu ñoo jur ñi fi nekk ñëpp ak ñeneen ñu dul ñoom ci mag ñu tedd ñi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal. Kenn lañ ci féetalul bàyyi ko ca gannaaw, ñun ñëpp la ñu respecté. Seen wàllu wéy na, mais bàyyi nañ fi ngalam, wurusu ngalam nañ fi bàyyi. Su demee ba yëf yi yàqu ñu na, mais du ñoom. Moom la sëñ Babacar wax, nee na su fekkee ni dañu bokk conviction, bokk diine, bokk croyance, bokk ngëm, ana luy waral te ñuy tàggoo? Amatuñu benn ngànt. Loolu tax ma doon wax naan président daayira yi day rafet na, te defe naa ni sëñ Moustapha Sy Al Amin mi nga xam ni mooy responsable moral bu Muqtafin, yal na ko ci Yàlla dimbali daay man, ak sëñ Babacar Abdoul Aziz bi nga xam ni mooy suñu kilifa ci wàllu mutamassikin bi sunnati al alamin, bi sunnati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi sunnati xayril alamin, ak daairatul mutahabbina fillah, wala daairatu action daara ji, wala daaira bu mu mën a doon bu aju ci xadra bi ak sax ku aju ci beneen xadra. Su dee ñi fi aju ci xadra bi wala dawaayir yi aju ci kër Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha Sy Djamil, jaadu na ñu gis ñoom président yi ci suufu kilifa yi ak seen laay biir ak seen conseil ak seen instruction ak seen recommandation, ñu gisanteeg waa daayiratul kiram, directoire ba, ak daayiratul ahmadiya, ñaari ahmadiya am na, ak seen directoire, directeur yi fa nekk ak président yi fa nekk ak vice président yi ak boroom xam-xam yi fa nekk. Gisante itam ak coordination di daayira Tidiane bi nga xam ni Cheikh Ahmed Tidiane Gaye moo ko jiite. Bokk na ci ñi ko mosoon jiite Baye Alaaji Mbay Diop Sali, bàyyu ndey madame la ministre Ndeye Saly Diop bi fi yónnee. Ñu seet ba xam, càmbar avant gàmmu yi di am ak leneen, quels sont les problèmes que rencontrent et les difficultés que rencontrent nos enfants, nos fils, nos filles, nos neveux, nos nièces. Ñun amuñu ay milliards comme ni ko bailleur de fonds yi amee, comme ni ko Banque mondiale amee, comme ni ko Fonds monétaire international amee, comme ni ko Club de Paris amee wala Club de Londres. Mais li ñu am mooy mbooloo mu tedd, mu sell, mu yiw, mu bëggante, soppante, toppante, respect, respecté hiérarchie, te am engagement, am dévouement ci l'islam, am ci Yàlla, am ko ci Yàlla, am ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nous n'avons pas de millions, mais nous sommes des millions.
Waaw, li sëñ Mansour wax ne nous n'avons pas de millions, mais nous sommes des millions. Li ci des suba Cheikh Seydi Aboubacar.